Kayre moo ma jur, Seex Ngoone Maye moo ma jur, bay bayaar manal Koddu ngoye ko jur. Ko kay maa di jàmm kooku kay ku ma fa fekk su ma neexee nga pousse, waaye nag man xam nga je suis souple.
Waaw, doo xëccoo.
Mais Yàlla tere.
Doo xëccoo.
Ma
Mais kon tey yaa ngi ci forme.
Très en forme. Li may ñaan rek mooy je veux 1 million de vues. Mën ngeen ko.
Tey un la.
Ba tey un. Su ma demandé deux sax am ko, barke borom Tuubaa bala may jóg. Et plus de 50 000 commentaires.
Waaw.
Bala moo neex nag dëgg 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 nu clash. Man suñu clash rek foofu lay neexee. Bon waa nag la nga waxoon bul daw de. Ndax fi nu dugg tey am na loo waxoon. Soxlawu maa ànd ak kenn ku dul Yàlla ak yonent bi ak borom Tuubaa.
D'accord, ay ci kontaan nañu.
Sàkkuwuma ci ku ma gërëm, dawuma ci ku ma xarab. Maa ngi nuyu sëñ Saliou Mar depuis Kédougou, di nuyu Baye Daam way juróom wa, di nuyu tamit yaayam, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, fàttewuma ci kenn.
D'accord, kontaan nañ bu baax a baax, papa.
Waaw, walaay.
Aïcha Sophie, bonsoir.
Bonsoir Sow.
Ça va?
Ça va très bien. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñi ñu bokkal plateau bi, di nuyu tous les téléspectateurs de la Sen TV, di nuyu bépp doomu aadama boo xam ne reconnaître na Sophie Gueye à travers cette émission, particulièrement tous les membres de l'association Les Racines de l'Espoir. Tey damay nuyu une petite qui s'appelle Aïda Mbène Loum depuis Koumpentoum la dëkk, Sophie. Aïda Mbène xale la boo xam ne daf ma bëgg. Keroog bi may woo sax nee na ma courant dafa coupé, donc charge bu ndaw bi ma am moom la may. Donc maa ngi nuyu Aïda Mbène, di nuyu Marie Cissé depuis Genève et monsieur et madame Bey, Papi et Penda depuis la France. Tey moom waa kii laay nuyu, waa diaspora bi, papa, ñi nekk à l'extérieur.
D'accord.
So si tu me permets, ah, ma lancé waat appel balaa fin émission.
Ñu ngi lay laaj waa Norvège, kii Oslo fu mu ne?
Norvège. Oslo.
Oslo, Norvège.
Aïcha.
Waaw.
Ñoom Yelli Fall.
Ñu ngi may laaj.
Waaw, ñoom ñëpp.
Fay naa leen. Donc di wax rek encore une fois, fii lañ fi toogoon wax ko Prosper. Le 28 incha Allah damay dem Tamba, beneen équipe bi dem Kaolack incha Allah ci pouponnière yi pour soutenir xale yi. Xam naa ne.
Non, yaa ma tooñoon rek, mais damay dem.
Da ngay dem keñ Pape, xam naa loolu Fall, man ak yow ñoo séparé incha Allah. Donc di woowaat ñëpp rek ñu jàpp si bu baax a baax, ñu jàppale xale yi fa nekk. So bonsoir.
Aïcha, bonsoir à toi Sophie, bonsoir Prosper.
Bonsoir Sophia.
Ça va?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Di sant Yàlla, di santaat Yàlla bu baax, ah. Julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, ñi seetaan fii ci Sénégal ak depuis l'étranger. Di nuyu suma waa kër, sama jabar ak samay doom. Di leen def coucou, di leen di ñaan Yàlla dugg ci émission bi ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbi alamin.
Amin, amin yaa rabbi. Maya, bonsoir.
Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Di sant Yàlla bu baax. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Donc.
Maya, Maya, lan mooy sa problème fi mu ne?
Problème micro bi, xam nga père. Sorry.
Aïcha.
Aïcha, c'est bon.
Bonsoir à toi.
Bonsoir, merci beaucoup. Donc di jaajëfal ñëpp, di nuyu waa Sénégal yëpp. Donc di nuyu ñu nekk ci plateau bi, madame Oumou, Sophie, père sama xarit. Maa ngi lay ziar Sophia, maa ngi lay nuyu. Donc Prosper, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Donc di nuyu téléspectateurs yëpp, di nuyu vraiment waa Saloum bu baax a baax, di leen ziar bu bëri wér a wér. Di nuyu également les membres de Jigéen Sénégal, donc nga xam ne c'est des jeunes femmes très dynamiques nekk Sénégal di liggéey liggéey bu am solo. Di nuyu également tout le personnel de santé. Donc vraiment di leen jaajëfal bu baax par rapport ak position bi nga xam ne am nañ ko par rapport ak cette période de Covid-19. Voilà.
Merci beaucoup ma chérie. Bonsoir vous.
Bonsoir Sophia.
Vous allez bien?
Bonsoir, bonsoir à tout le monde.
Ça fait plaisir de vous recevoir pour la première fois ci plateau Gis Gis. Kontaan nañ bu baax, ñu ngi lay bàyyi nga nuyu téléspectateurs.
Waaw, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Di rafetlu invitation bi Sophia lool lool lool. Di nuyu sama mbokk sage-femme yi Sénégal ak àdduna bi yépp. Di nuyu sunu professeur agrégé yi nga xam ne ñoo ñu gunge ba fii. Di nuyu maman Marème Fall bi nga xam ne tey moo waral invitation bi. Di nuyu kullu sage-femme, plus particulièrement sage-femme yi nga xam ne ñooy xëy ca polyclinique ñu koy wax IHS. Di nuyu sunu maîtresse sage-femme bi nga xam ne moom la ñuy woowee maman Ndiolé. Di nuyu le professeur Cissé, Cheikh Tidiane Cissé. Bàyyuma kenn. Di nuyu sama doom nga xam ne mi ngi doon toog di xaar émission bi, Tening Sène, ñu koy wax madame Faye ci depuis Gossas. Di nuyu sama sœur Adja Rokhaya Diop bi nga xam ne ñoom ñëpp ñi ngi toog di seetaan émission bi. Agnès Ndour, su ma limee dinaa juum, Fama Ba sama chéri bu ñaawul boobu. Di nuyu waa plateau bi yëpp.
Di leen wax ni rafetlu lañ lool invitation.
Kontaan nañ bu baax, merci beaucoup. On en profite aussi pour souhaiter une très bonne nuit, on va dire une très bonne soirée à Tata Aïda, Tata Aïda sage-femme foofu ca camp Abdou Diassé. Ñu ngi koy nuyu di ko jaajëfal bu baax a baax. Merci parce que moom itamit jàpp na si. Merci beaucoup yaa boy, kontaan nañ bu baax. Papa ay jë, tey fu ñuy dugg?
Ah, tey de fi ñuy dugg, Yàlla dafa def doon cee mës a waxtaan. Waxtaan wu rëy am ci ay nit ñooñ, am na ay kàddu yuñ ci dugal yoo xam ne ba léegi fàttewuma kàddu ga. Ñoom ñu génne woon kàddu ga nag, daal di koy teg ci biir waxtaan wa. Mu indi coow lu rëy, mu ànd caag fit lool. Rik waay, bu ngeen daw tey, bu ci kenn daw, ku ci nekk fa nga taxawoon ak fa nga dëgëroon, fa nga ngatoon, la nga mat rek na dogoon. Ndax bon waa amoon na lu mu wax, dinaa leen ko eggee tuuti. Te xam naa dina duggaat. Su duggee nag, bu mu fàtte la mu waxoon démb ak bërki démb. Doonoon ne espacement des naissances, maanaam sorianto ak njur, espacement des naissances. La pilule dure à avaler, maanaam doom yooyu nga xam ne jant boo ko jëlee dina sorel sa njur lool, ndax lépp loo taatan rek mu déjjati ko. Lépp loo taatan, maanaam lu mu fa ji lu nekk rek, moom su ñëwee du fa xaar lenn, da koy randal toxal ko. Ay doom la yoo xam ne dañ koy jëfandikoo di ko wan na ñu naan ko ay per yoo xam ne jant boo ko jëlee, ah, wannu lor dina la jafe lool. Am na ñu koy jël ndax ne maanaam dañoo bëgg a sor yool njur mi. Am na it ñu koy jël ñoo xam ne doonoo ne bëgg na ñuy lëkkaloo, bëgg na ñuy sànjaayu, waaye bëgg nu dara toppee leen ca. Ñu ne kon suñ ko jëlee, ñu naan ko pilule du lendemain. Am na sax ñoo xam ne dañuy dem bay def planning. Am na ñoo xam ne dañuy dem ba di ko pikiru. Am na ñoo xam ne dañuy dem ba di ko ñakku. Ah, démb ak bërki démb di amutoon. Démb ak bërki démb daan nañu bindal nit xaatim, jox ko ak fas, mu takk ko, ne ko bu ko sanguwaale de. Soo ko sanguwaalee ginnaaw da ngay nef, jur dootu la yomb. Su ko defee nga takk, sooy sangu nga tekki. Am na ñu ko fàtte tamit, ñoo xam ne sanguwaale nañ ko, waaye ba ni nu sàngoo suuf amatuñu ak njaboot. Loolu doon ko daan def, bind jox la, wala nu def ak fas jox la, wala nga ëmb nu bind kii, nga wasin nu bind jox la, bëgg nga soreel seen jur, di bind la jox. Jant bu nu teggee mbind ma, soo naanutul saafara sa wannu lor. Am na foofu nangu naa ko. Su fekkee da ngaa yor mbokk deret wala soow, ngeen bokk ko, sunu borom def xel ma sutante, muy génn fu mu génn rek daje ak ñoo xam ne xeebunu, yéemunu, ñeebluwunu dara. Doom ju fer rek mu war naat aw lor. Kooku def ci moom loo xam ne maanaam wannu lor dootu ko yomb, wàññiwul dara. Man loolu nangu naa ko. Mbaa boog nga dema dema dem ba ñu ne ah, njur mi nag fi mu ne, ñi nga xam ne kër docteur nañu liggéey, saytu nanu xool xam ne fi mu ne attanatoo am njur ak ëmb ko wasin, opéré na nangami yoon, wala fa mu nekkoon mënatu la nekk. Bul ëmbati de, soo ëmbatee sa bakkan mën nga ko cee ñàkk. Ñu ne kon nan ko wutal ak fegu, nan ko wutal ak ñàkk, ëmb dootu ko yomb. Waaw, su boobaa da ngay ñàkk sa bakkan, da ngay sàmm sa bakkan. Kooku nangu naa ko. Waaye def ko ci sa coobare bopp. Ay gune yu tuuti yoo xam ne ñi leen doon seen loxo setagul ne doon koy def, ñu ne kenn du leen maye ci 14 at. Soo ko defee dinañ la kii. Wax na ma ko maya, nee na ma jant boo leen mayee ci 14 at, état dina ko digaale ak yow. Ndella Madior wax na ma ko, ñeneen wax na ma. Yow mii kay, yow négal ba ñuy ubbi rek. Waaye 14 at yi, su dee bu góor ba loo xam-xam na ko, su dee seeni ndey xam-xam na ko, am déet?
Bu ñu ubbee.
Dama tontul, dama ne su dee bu góor ba loo xam xam nan ko, ndax Benoît moo ko wax de. Benoît nee na su doomam dee génn di dem, Dina ko woo jox ko ak ñagu. Ñagu mooy mbar yooyu nga xam ne naaru góor yi moom nañ koy solal, maanaam ci saakara wi su fekkente ne kii su fekkente ne bëgg nañu mu yéeg wajan wi moom waa préservatif la moom la, ndax su ko defee pare après doon yu rucc mbuus ma, léegi am luñ ci génnee daal di koy ping bu jigéen bi daa koy def ca biir, nga xam ne day kii léegi amatul ay di jël ay fas di ko teg mu yéeg ak yooyu. Soo bëggee sang bi, su fekkee sang wu race sàngam nga bëgg.
Qu'est-ce qu'il raconte?
Noonu daal laa ko mën a waxee daal, waaw. Dama ne waaw, léegi nag yooyu ñuy def mbar moomu ba nga xam ne léegi su ko tegee wajan wi léegi moom du egg ca moom. Benoît nee na moom lay wax doomam ne ko su fekkente ne yaa ngi génn kat na nga ko yóbbaale. Xanaa kon kooku terewul mu lëkkaloo. Ah, na nga atte de. Moom na ñëw, moom na ñëw, moom laa soxla ak coalition bi ñooñu ànd ak moom. Ñu ne ma kii tey dugg fii ne na la buggaan dàq, soo ko fitaloon tey billaay di nga jam Benoît. Soo demee moog Benoît ñu ngi nii toog ci benn lal, barke borom Tuubaa Mbàkke. Nee na ma soo fitaloon États-Unis jam Benoît, barke borom Tuubaa.
Moo ko yebal.
Ah, yow tamit benn nanu ñoom nit ñi xam nanu média la.
D'accord. Li ñu ko titré mooy espacement des naissances. Ñu ne à avaler.
ñëpp xam nañu mooy Waaw, pilule bi da ngay wax mooy doom yi, mooy per yi nii naan. Da nga leen koy wax, am na ñu jàngut.
D'accord, Sophie, ñu ne dañuy wut, waxoon naa ko bi passé, prétexte bu ñuy waxtaanee li nga xam ne mooy li xew Sénégal fi mu toll nii. Quand on parle d'espacement des naissances, mën nañ ne mooy ñi nga xam ne ñi ngi ci buum amaana di am ay bant di bëgg seeni doom ñu am ay âge yu nga xam ne dañ koy sorante, c'est-à-dire sa doom mën na am 5 ans, keneen ki di ñëw am un an ou quelque chose comme ça, pour njur bi di gën di dajaloo. Mais bu ñu demee ba ci biir, am na ay points ñu mën a dugg. Mais laataa loolu, dama lay delloo kàddu gi nga joxe sa xalaat par rapport ak li ñu intitulé thème bi, comme ça ñëpp mën cee participer laataa ñuy dugg fii fu gën a profond ci thème bi.
Maanaam bu ñu waxee espacement des naissances ak un peu fii papa wax, damay taxaw ne si suñu contexte actuel dañuy nangu espacement des naissances pour ñaari mbir: wàllu responsabilité ak éducation. Parce que suñu ko tënkee si ñoom papa tey démb bi ñu daan yor famille, di nga gis borom kër goo xam ne il est responsable, donc lu mu am ci njaboot dina ko mën a yar, yar ko ñàkk yaboo njaboot njabootam ba góor yi takk jabar, jigéen yi dem sëyi ji. Mais ci suñu contexte ak suñu situation dafa doy waar, parce que góor dinañ sëy ak yow, nga jubóog juróog moom njaboot, nga des yow kase ak sa njaboot. Dañu toll jamono boo xamante ni y a beaucoup de fuite de responsabilité. Mooy espacement des naissances boo ko jëloon ci ñoom seen période, nga xam ne jigéen dina accoucher, loolu dinaa bàyyi après kii si xam-xamam màcc mu ñëwaat ci ñoom, ñu koy ruyal ak di ko defal yoo xam ne jigéen bi mën nay wasin te yaramam peut-être boo ko xoolee doo xam ne am na nombre de doom boobu. Ñun suñu génération nag, espacement des naissances dañ koy nangu, taxaw ci dëgër ci ba mu ngoy par rapport à, encore une fois, fi may njëkk taxaw mooy responsabilité kilifa yi nga xam ne amoon na démb ñiy ñàkk seen njaboot. Aujourd'hui, on voit beaucoup de personnes.